أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. أما بعد، فإن الإيمان نصفان، نصف صبر ونصف شكر. ولذلك يجب على المؤمن الذي يحب النجاة والسعادة في الدنيا والآخرة ألا يهمل هذين الأصلين، وأن يجعل سيره إلى الله تعالى بين هذين الطريقين. يقول صلى الله عليه وسلم: إن أمر المؤمن كله عجب، إن أصابته سرا شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وقال سبحانه وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ذلك أن حياة الإنسان ليست لونا واحدا، فالإنسان في حياته يواجه النصر والهزيمة، الغنى والفقر، النجاح والفشل، إلى آخره. وفي كل حال من هذه الأحوال ما يجب على الإنسان فعله. فالإنسان مواقف، فإذا أنعم الله عليه يريد أن يشكر، وإذا ابتلاه الله يريد أن يصبر. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne bokk na ci turam yu màgg yi, yu tedd yi, bokk na ci am muñaakoon la, dafa mën a muñ. Waaye bokk na ci turam yu màgg yi, santaakoon la, moom Yàlla dafa mën a sant. Yàlla mi nga xamee ne moo wax ci téere bi ne, téere bu tedd bi: tabaaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladi xalaqa almawta walxayaata liyabluwakum wa ayyukum ahsanu amala. Nee na suñu boroom mooy ki nga xamee ne moo barkeel, moom mi nga xamee ne ci loxoom la nguur nekk, moom rek mooy boroom nguur. Ku dul moom rek daf laa dénk nguur te dina ko nangu. Waaye mooy ki nga xamee ne lépp la man, kàttanam yemut fenn. Mooy ki nga xamee ne itam moo sàkk dund, sàkk dee. Ana lu tax? Ngir nattuñu kan moo gën a rafet ay jëf. Kon dañ koy sant cant gu méngoo ak màggaayam, di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Tey seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Yal na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ci jaar. Mbokk yi tedd yi, gëm Yàlla li muy màgg-màgg, li muy rëy rëy ci lislaam, boroom xam-xam yi ñaari xaaj lañ ko xaaj. Nee na gëm Yàlla weesuut ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk ba mooy muñ, xaaj ba ca topp mooy sant. Loolu moo waral kenn ku nekk ci ñun, ndax ku ci nekk ci ñun mucc fii nga bëgg ak texe ëllëg. Kon waruñoo sàggane ñaar yooyu, waruñoo sàggane muñ, waaye waruñoo sàggane sant Yàlla. Te ñaari yooyu nga xamee ne ñooy diine, ci ñaar yooyu leen war a sax, ci ñaari yoon yooyu waruñu ko wàcc. Ndax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: inna amral mumini kullahu ajab, in asaabatu sarra shakar fa kaana xayran lah, wa in asaabatu darra shakar sabar fa kaana xayran lah. Alayhi salaatu wasalaam nee na man day mbirum jullit yéem na ma, ndax bu fekkee lu neex dafa dal ci kawam day sant Yàlla, waaye bu fekkee lu naqari dafa dal ci kawam day muñ. Te lu ci nekk ci ñaar yooyu aw yiw la. Ndax suñ borom itam moo wax ci alquran ne: wa nabluwakum bi sharri wal xayri fitna. Maa leen nattu Ci lu baax ak cib safaan. Kon xéewal ak musiba lu ci nekk am nattu la. Bu ñu ko suñ borom tegee, dafa bëgg a xam ba xam nan la ñuy doxale ci ñaar yooyu. Ndax ku ne xam na ne àdduna ne amul benn melo. Àdduna nit ki dafiy jànkonteeg ndimbal, waaye daf ciy jànkonteeg ay nattu. Nit ki dafiy jànkonteeg koom am, waaye dafay jànkonteeg ñàkk, dafay jànkonteeg réussir tonawu, waaye dafiy jànkonteeg perte wala ñàkk réussir, di fi jànkonteeg ak wér, di fi jànkonteeg wéradi. Kon ak dund amul benn melo, waaye lu ci nekk loo ndax lépp ci suñ borom lay jóge. Lu ci nekk rek am na taxawaay buñ ca war a taxaw, am na jëf ju ca war. Loolu moo tax doomu aadama ay taxawaay dong la. Bu fekkee suñ borom daf la xéewal, la muy xaar ci yow nga sant ko ci xéewal ga. Sant nag dafa mën a yéege nit ki ba yóbbu ko ci ay maqaama yu kawe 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 kawe. Ndax ku ne xam ne ne alayhi salaatu wasalaam ci maqaamam sant ci la nekkoon. Ndax sayyidatuna Aïcha nettali ne kaana yusalli xatta tawaramat qadamaahu wa kaana yabki fi salaatihi, fa qaalat lahu: maa yubkika wa qad gafara allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Fa qaala: afala akunu abdan shakuran. Alayhi salaatu wasalaam da daan jug guddi di julli, xaaju guddi daf daan jug di julli. Yëmut ca julli ga, buy julli day jooy ngir toroxlul suñ borom. Sayyidatuna Aïcha ne ko: yow yonent bi, ana lan moo lay jooyloo? Xanaa Yàlla waxut ne jéggal na la sa bàkkar yu njëkk ak sa bàkkar yu mujj? Yonent bi daat koy tontu ne ko: xanaa nekkuma koo xamee ne day sant Yàlla. Kon sant Yàlla ay jëf moo ca ëpp solo. Li la suñ boroom xéewale, nga jaamu ko ca xéewal yooyee, jëfandikoo ko ci jaamu Yàlla. Waaye itam bu la suñ boroom tegee ay nattu, togg la ay jëf yu metti, wala teg ci sa kaw ay musiba, am na lu ca war. La ca war mooy nga muñ ko, jébbal lépp Yàlla, delloo ko lépp, bàyyi kook sa bopp. Loolu moo tax suñ borom di wax ci alquran ne ñi nga xamee ne ñoom laa jagleel ñuy jariñu ci samay kawteef, kawteef yi nga xamee ne day tegtale sama am, waaye day tegtale sama kàttan, tegtale sama nameel, di tegtale sama melo yu mag yi. Ñay jariñu ci ca loolu mooy muñkat yi ak cantkat yi. Inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Mi ngi dellu di bigal ñi nga xamee ne ñooy muñ, di leen bigal ci ñett yoo xamee ne bu ci nekk rek moo gën àdduna ak li ci biiram, àdduna bi nga xamee ne ci moom la ñuy xëccoo. Ndax nee na: wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Nee na na nga bégal muñkat yi, muñkat yi nga xamee ne bu musiba dalee seen kaw dañuy dellu ci suñ boroom, xam ne ci suñ boroom leen jóge, waaye suñ boroom itam la ñuy dellu. Nee na loo leen di bégale yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne bégal leen ci ñett: salawaat, ay xéewal yu jóge ci seen boroom, wa rahma, ak yërmbaane. Te nga bégal leen ne leen ñoom it ñooy ñi nga xamee ne ñoo jub, ñoom laay gindi. Kon ñett yooyu lu ci nekk moo gën àdduna ak lu ci biiram, te muñkat yi la ko suñ borom di jagleel. Mbokk yi tedd yi, ku ne xam na ne aw naqar wala bànneex Suñ borom da ko mooñaale ci nit ki, munta ñàkk ci moom. Bu ko lu neex, bu amee lu neex day kontaan, waaye bu amee naqar, ku ne xam na ne da koy naqarlu, day amum naqar bu fekkee musiba da koo dal ci kawam. Waaye nag li ñu tere mooy nga am naqar ba mu yóbbee la ci nga saalit wala ngay jëf loo warut a def, loolu moo aay. Wala nga am bànneex, am xéewal, mu yóbbu la ci ak mbewte, wala fàtte Yàlla, wala fàtte ne moo la jox xéewal ji. Loolu la ñuy bañ. Waaye naqarlu, am naqar ci sa xol ak am mbégte ci sa xol mënut a ñàkk. Loolu moo tax suñ boroom wax ne ma asaaba min musibatin fi l ardi illa fi wala fi anfusikum, ma asaabakum min musiba fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna dalika ala llahi yasir likay la ta'saw ala ma faatakum wala tafraxu bima aataakum wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Nee na bépp musiba boo xamee ne dal na seen kaw, moo xam dafa jóge ci suuf dal seen kaw, lu dul loolu ndogal suñ borom la. Suñ borom bindoon na ko ca aras, bindoon na ko lu jiitu mu leen di sàkk ne dana dal seen kaw, mun leen ci dara. Ndax loolu lu yomb suñ borom la, ndax suñ borom umpalewul dara. Ana lu tax mu ñuy nattu, di ñuy xéewale? Ana lan moo tax? Ngir ñu bañ a naagu, ngir ñu bañ a naagu bu ñu suñ boroom tegee ci ñun ay nattu. Waaye itam ñu bañ a kontaante loo xamee ne daf ñuy jural fàtte Yàlla ak mbewte. Ndax suñ boroom day bëggut koo xamee ne day puukarewu wala kuy rëy rëylu, kooku Yàlla bëgg ko. Ñi nga xamee ne nag ñoo xam suñ boroom, am gisub xol, ndax ni suñ bët yi di gise noonu la xol mën a gise. Boo ko fóotee ba mu set, day xool ci leerug Yàlla. Ñi am bëti xol yooyu nag, ñooñu ni ñuy sante ci xéewal noonu la ñuy sante ci balaa. Ndax dañoo gëm ne balaa lu mu tar tar, lu mu metti metti, la la ci suñ borom di fay moo ëpp. Te kooku bokk na ci Cheikhuna Ahmadul Xadim, yal na Yàlla yokk ci moom gërëm. Cheikhuna Ahmadul Xadim ni mu daan sant ci xéewal, noonu la daan sant ci ay nattu. Ku ne xam na ne li dal ci kawam ci ay nattu musuñoo dégg kaneen kum dal ci kawam. Natt yu mel noonu musuñu ko dégg. Ndax nekk ci sa loxoy noon 20 32 at, lu nu xam ci xor ñooñal, lu nu xam ci mbugal, lu ñu xam ci mettital ñi la koy teg, gisuñu ko faneen. Waaye teewut loolu lépp daf ci daan sant Yàlla. Bi nga xamee ne àtte nañ ko ba wër ko génne, raaya ba mu def di asiiru, sant Yàlla la ci doon def. Wa minni lahu shukrun yaduumu kasiiru, lahu tubtu daa bayin wa arju ridaahu, wa minni lahu shukrun yaduumu kasiiru, fajitu bi bishrin minhu abgi shukurahu alayhi safaan walmukuusu xubuuru, wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu, li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiru xabiru. Xasida googu la mu wax ci njëlbeen ga mooy da ciy tuubal suñ borom. Ku ne xam na ne amut lu muy tuubal suñ borom, waaye ñoom jàpp na ne li war seen diggante Yàlla mënuñu ko, moo tax saa su nekk dañ koy tuubal. Waaye lam ca teg mooy Jóge na ci man ak cant goo xamee ne day sax dàkk jëm ci Yàlla, ndax mbégte mi nga xamee ne moom la ma bette moom Yàlla, moo tax may sàkku ci moom mu may ma kàttanu sant ko. Kon li ko war ci sant ko sax munu ko, da koy ñaan Yàlla. Nee na li nekk sama xol ci gërëm Yàlla, nee na munu koo feeñal, munu koo feeñal. Nee na kon ñeel na Yàlla ak cantam, ñeel na Yàlla ak ngërëmam, loo xamee ne xéewal yoo xamee ne du ko feeñal, yowmal qiyaam rek lay feeñ. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañ Yàlla may ñi am ñi lu nekk la ci gën a rafet, ñi dégg ko topp ko. Yàlla nañ Yàlla def ñi nekk ay jullit xàqan, waaye dekk ay murit saadex. Yàlla na Yàlla aar réew mi ci bépp ay wu ci jëm. Moom rek mooy sàmmkat bu mag bi. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.